الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. جل سبحانه عن أشباه والأنداد، وتقدس سبحانه عن الصاحبة والأولاد. ليس له شبيه ولا مثيل، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أحمده سبحانه له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، صلاة الله وسلامه عليهم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, li leen siyaar ci àjjuma ji, yoo xam ne sunu waxtaanu tey bi kat dañ ko bëggoon a def rek ci yonent bu sell bu baax boobu nga xam ne mi ngi bokk ci ulul azm, ñu koy woowee Isa bnu Maryam. Zalika Isa bnu Maryam qawla alxaqi alladi fihi yamturuun. Isa bnu Maryam moom nga xam ne nii ñun ñii ci la ñuy werante, ñii lii ne, ñii ne lee la. Isa bnu Maryama nag dafa am waajur, waajuram mooy Maryam. Maryama baayam di Imran. Imran nag nit ku baax la woon, ab jaamukatu Yàlla la woon, wante Yàlla yeex na koo jox, yeex na ko may ci soxnaam suñu way Xanat, yeex na ko cee may doom, donte ne amoon na yeneen doom. Bi nga xamante ne ni jafe-jafe boobu am na nag, dafa soxna sa daa daal di wannu lor. Bi mu wannee lor, waaye Imran fekk ko fa, fekk na mu daal di génn àdduna. Soxna soosu nag bëggoon ni doom ji mel, ni kim ëmb, mu bëggoon noo nii it baayam meloon mu mel ko. Moo tax mu ñaan Yàlla ne ko: Yàlla, Yàlla nag ma defal sama doom ji, nësëral naa la ko ne su ganee àdduna dama la koy jox, mu féeteeg yow di la liggéeyal comme ni baayam meloon. Waaye nag nam ko foogee woon demewul noonu, ndax dafa foogoon ne góor lay doon, mu judd di jigéen nekk Mariam. Waaye Yàlla nee na maa ko gën a xam lim teg, ndaxte jigéen ak góor xëy na wuute nañ, waaye man maa namm loolu ci ku jigéen gi laa soxla. Noonu la Mariama daal di gënee àdduna. Moo tax iz qaalat imraatu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiun alim. Falamma wadaatha qaala rabbi inni wadaatuha unsa wallahu a'lam bima wadaat wa laysa zakar kal unsa. Ba ñu mu jeexee ci noonu, ci la ko Zakariya jël yar ko comme baayam dundul. Ginnaaw tego bant bi mu tegee bant, mu daal di dal ci Zakariya. Zakariya daal di yore yaram. Ci la ko defaral foo xam ne nii foofu kat jaamu ko Yàlla la, mu fay nekk guddeeg bëccëg di fa jaamu Yàlla. Ndax Mariama jaamu ko Yàlla bu mag la woon. Waaye dafa seetlu moom Zakariya ne saa yoo xamante ne ni ñëw na fi muy jaamoo Yàlla, day fekk fruit yoo xam ne nii fruit yi tàngoor la, mu koy fekk muy ciy lekk ci jamonoy sedd. Su ñëwee jamonoy sedd it di ko fekk fruit yoo xam ne tàngoor rek la war a ñor, mu koy fekk mu koy lekk ci jamonoy sedd. Kon noonu mu demee woon nag, loolu jaaxal na ko lool. Moom ci la xalaat ne man mii damaa war a ñaan Yàlla njaboot, donte ne màggat naa, sama soxna it jaasir na, waaye teewul damaa war a ñaan Yàlla doom, ndax ki fexe fruit di ñor jamonoy tàngoor mën naa war a man lee. Foofu la ñaane Yàlla, Yàlla jox ko moom itam Yaxya. Waaye xikma bi tax Yàlla doon jox Mariam fruit yi jooju noonu jamonoy tàngoor, mu koy jox jamonoy sedd, jamonoy sedd mu koy jox jamonoy tàngoor, daf ko bëggoon a commencé jàngal ne ko man du ma bind rek ci sabab, dinaa bind ci sabab, waaye dinaa bind ci dudul sabab. Ndax moom dana doon exemple ci loolu, ndax danañ bind ci moom koo xam ne nii sabab indi ko fi. Loolu moo tax mu teel koo initier ci loolu, wan ne ko kat dinaa fi indi koo xam ne nii sabab du fa jaare, te moo tax danaa bind ci luy sabab, dinaa bind rek ci dudul sabab. Ndax bu njëkk yahud yi seen philosophie ak mufakkiroon yi dañoo jàppoon ne Yàlla ci sabab rek lay bind. Yàlla bëggoon leeral leen nag ñoom waa banu Israël ci ne dana bind ci sabab, waaye dina bind it ci lu dul sabab. Kon ci noonu la doom ja gane àdduna, mu ñaan Yàlla na ko Yàlla musal ci seytaane ak la mu làmboo. Ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul genn doom buy gane àdduna dul na seytaan dana mel ne ko kaata ba mu juuxu jooy yooyu muy jooy. Nee na ba mu des doomi Mariama ak doomam ja, ñoom dong la seytaane sori sori googu. Ku dul moom na xëy na seytaane dina la laal, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Ñu wuute ci nag Am ñoo xam ne dañ naan Mariama, Yusuf Najjaar moo jur doomam jooju. Yahudi di wax lu bon loolu. Ca loolu buxtaan la. Yàlla comme ni mu ko melale ci Alxuraan ne noonu wax ju yàqu la. Waaye ñenn ñi ëppal ci ne doomu Yàlla la. Xëy na loolu après dinañ ci ñëw. Noonu Mariama su fekkente ne da daan jaam Yàlla, moom Yusufu Najjaar dañ daan génn dem wuti ndox. Bis lay wuti ndox rek gis loo xamante ne nii lu rafet la, di yóbbu jëmmi nit. Mu ne ko: "Yow de maa ngi muslu ci yow bu fekkente ne yow taqi nga", ndax taqi ab agresseur la woon, da daan violé soxna yi. Looloo tax mu doon muslu ci moom. Après mu ne ko: "Déedéet, man dey loolu taxumaa jóg, yonent bi Yàlla laa pour jox la doom." Mu ne ko: "Nu may amee doom te man musuma am borom kër?" Mu ne ko: "Loolu yi moo neex Yàlla, noonu la ko Yàlla nar a dogale." Mu utiliser ñaari baat, muy kalima, utiliser it li ñu naan ruux, nga xam ne ñu baree bari foofu la ñu amee jafe-jafe. Kalima weesu lu dul kun, ndax Yàlla loolu la ñuy wax lu baree bari ne mooy baat bi nga xam ne nii moom la wax ne nekkal rek mu daal di nekk. Loolu la Yàlla namm ci kalima boobu. Moo tax nit ñi dañoo wuuteeg Mariama ak doomam jooju muy Seydina Isa ni mu sosoo. Ndax Seydina nit ñi ni ñuy sosoo mooy Yàlla daf leen di jaarale ci sabab. Summa ja'alnaahu nutfatan fi xaraarin makin, summa xalaqnaa nutfata alaqa, ba mu àgg. Maanaam dañ koy jël mu nekk toq mën nii, mu mujj nekk alaqa, mu am baay am ndey, noonu lay formé woo ba àgg. Moom nag ci kun rek la ko amale mu daal di am. Maanaam yónni malaaka ba ne boo demee neegal nekk, neel na nekk rek, mu daal di nekk. Te loolu mooy kalima boobu. Waxaat ba tey ruuxun minhu, fa nafaxnaa fii min ruuxinaa, fa nafaxnaa fiiha min ruuxinaa, comme ni mu ko waxee. Loolu it da nga ci gis ne ruux ñu bëri niñ ko jàppee foofu dañuy juum. Ñenn ñi dañoo yaakaar ne ruux boobu tab'iid la, maanaam lu daggatee ko ci Yàlla la, comme yenn sallam lim naan Fatimatu bidaatun minni yuribuha ma yuribuni. Lu ko naqari rek, yughdibuha ma yughdibuni, lu ko naqari rek dana may daal di neex, damay daal di naqari. Noonu nga xam ne ni mu nuroog moom ci jëmm, ndax loo fi indi muy sa doom day nuroog yow. Noonu nii nag mu demee nga xam ne day nekk bidaa minni, ñu bëri noonu lañ jàpp ne lu dagg ci Yàlla la dem ca moom. Foofu nag ci nga amee njuumte, ndax minhu googu lil ibtidaa la, maanaam ak tàmbali la. Mi ngi mel ne wax ji may wax ngeen may dégg, wax ji kenn mun na dafa bokk ci man, waaye ci man la bawoo. Waaye kenn mun dafa bokk ci man, fan la ci bokk ci man? Noonu ni ndong la demee. Loolu mooy ruuxun minhu googu noonu moom Yàlla doon wax. Nit ñi nag am na danañ faral di laaj laaj yu bari ci ganem àdduna googu, surtout su jamono yi ñu nekk. Lan moo ñu dox suñu digganteeg ñoom? Ñun lan lañ mën a séq ak ñoom? Nga xam ne nii foofu ci lañ war a yem. Xëy na bi ci njëkk mooy mën nañoo jël ci ñoom soxna. Loolu wàññiwul dara pour ñu jël ci ñoom soxna, ndax Alxuraan moo ñu ko may, Yàlla moo ñu ko daganal. Wal muhsanaatu min allazina utul kitaaba min qablikum iza ataytumuhunna ujurahunna. Kon suñu borom moo ñu ko may. Waaye ku am soxna ku ne dana la toggal. Moo tax Yàlla def na it ne togg gi it seen togg dagan na ci ñun, ñun tam seen togg dagan na ci ñoom. Suñ toggee jox leen danañ lekk, ñun tam buñ toggee jox leen danañ lekk. Waaye ba mu des loo xam ne ñun dañu ko araamal ci ñun, loolu moom sañuñu ko lekk. Moo tax al yawma uxilla lakum tayibat wa taamu lazina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Li dagan tamit mooy sañ nañ leen a ndokkeel, te ñu bari di ci taxaw, waaye luñ sañ a def la, sañ leen ndokkeel, ndaxte dana leen ndokkeel ndax dañoo mbokkoo sa soxna ki nga gën a xam nga ne ku la jege la, saaxib bil jan bi, nga ne dafa am loo xam ne ni am na ko, mu mel ne feetam wala lu demee noonu, bu pare ñu ne sañoo ko cee ndokkeel. Loolu lu juunu du lay doon. Naka noonu dana leen ma ndokkeel ndax ñoo bokk fenn fi ñuy liggéeyee, waaye ñoo bokkandoo fenn fu ñu dëkkandoowee, wala sax ñoo bokk réew mi. Te ñoom bu fekkente ne waxtu woowu jot na muy seen sa événement yow jot, muy Korité wala Tabaski, ñu jël seen téléphone daag léeg woo ne la maa ngi lay ndokkeel kat ci seen bis bi. Bu fekkente ne yow lu mel noonu yow dañ la koo daganalul, loolu jafe-jafe lay daal di jur. Dañu war ne kon bu yàggee ñoom ñoo lay gën makaarimul axlaaq yooyu nga xam ne ni lislaam da koy woote. Ki nga xam ne ni sañ na laa ndokkeel yi waaye sañoo koo ndokkeel, loolu lu dàqoog dégginu lislaam la, lu juunoog moom la. Ca Yàlla moo ne wa xuulu linnaasi xusna, su ngeen dee wax ak nit ñi ñépp la wax na rafet. Wax ne wa iza xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Ku la nuyu ni ca ndokkeel ci nuyoo la bokk, ku la nuyul nuyoo ba rafet delloo ko nuyoo ba, wala nga fexe bu gën a rafet booba. Li daganul ci ñun ñu def ko ci ñoom nag mooy lu mel ne ay arbre de Noël nga jël yóbbu sa kër, loolu yaa ngi commencé laal seen i'tiqaad. Lu mel ne croix nga jël di ko takk, wala nga mel lu mel ne bëgg a dem mees bëgg a bokk ak ñoom yooyu nag, wala nga bokk ak ñoom feet gi, Loolu moom kenn dagana, kenn mayu la ko. Waaye bokk na ci liñ la may moom, amul benn waxtu woo xamante ni la daganoon ba pare ca muy nga lekk lu la neex, li dagan jamono yi la neex, amul weer wu koy araamal lu dul bëccëgu weeru koor. Ndax dagan gi ko Yàlla daganal lu ittilaax la, kon du am bis bu koy ñëw di ko taxyid. Lu dagan la ba noppi mënatu sa araamati. Loolu xel yi mën na cee dal. Beneen bi ci des mooy tàmbalib at la. Ca tàmbalib at ku ne sañ nga sa tàmbalib at nga ne yow de maa ngi la ñaan année bu bees bi, Yàlla na la ci Yàlla defal xéewal. Loolu amul dara lu ci nekk ci jafe-jafe, ndax naxante wuruta am. Suñ demee suñ classe yi di jàngale, taarix yooyu la ñuy bind. Sa carte d'identité boo ko roccee léegi, say at loolu lañ ci def, moom nga am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoo wax kañ la juddoon, lu da nga naan 671 miladiya, 671 la judd. Kon ban at, ban dat nga ko teg loolu boobu? Kon nax bopp lu ko def, maanaam taarix la ci taarix la. Taarix nag ñëpp a ko bokk, ab taarix kese la, taarix ñëpp a ko. Ñaari taarix moo am, boo xam ne dañ ko référé woo ci jant bi ak bu ñu référé woo ci weer wi. Ñoom ñu jël bu jant bi, jullit ñi jël bu weer wi, waaye lépp ay taarix la, yépp mënees na ko jëfandikoo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ni ñu waxee nag, bu ñu ko waxee, ku ko dégg da nga naan kii dafa mel ne daf ñoo bëgg a tënk xanaa jëme ci ñoom. Déedéet, am nañ ñoom ay subahaat yoo xamante ni indi nañ ko, te yooyu xëy na bëgg nañ cee leeral aslëf. Bu ci njëkk mooy di wax ne doomu Yàlla la, ibnullah. Nee nañ laahuut ak naasuut ñoo jaxasoo, mooy Yàlla ak nit ñoo jaxasoo. Biñ jaxasoo, la ca jógee mooy koo xam ne ni doomu Yàlla la. Te loolu lu jomb la, lu mënul nekk la. Te wax jooju ñoom njëkkuñu koo wax, waaye njëkkoon nañ koo wax ñi leen jiitu, muy yahuud yi. Waxoon nañ ko ci Uzayr. Li ko waral mooy Uzayr daf leen a jaaxaloon, ndax bi Yàlla jëlee Tawraat fàtteloo leen ko, Uzayr la ko solaat ba mu xam ko, mu wax ko ba ñëpp dégg. Ñu daan yii kii lii moom mënul nekk, kii moom doomu Yàlla rek la mën a doon. Wax jooju nag, ñi nga xam ne dañoo tuube woon jóge ci yahuud yi dem ci Isa topp ko ba pare am cosaanal yahud, ñoo fi njëkk indi façon wax boobu ci mooy kii doomu Yàlla la. Ñoom tamit ginnaaw ay Isa mus leen ko wax, waaye ginnaaw ay réunion ca ginnaaw ci lañ ne daal Isa daal léegi nañ ko def doomu Yàlla, ñëpp daal ci dëppoo ca loola. Loolu nag wax la ju juuna di ko, moom la Yàlla di wax naan: wa qaalat yahud Uzayru ibnullah wa qaalat nasara masih ibnullah dalika qawluhum bi afwahihim yudaahi'uuna, dañuy toppandoo, yudaahi'uuna qawla allazina kafaru min qabl ittaxazu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah. Soo demee ci mantiq, dafa am benn qaayida bu am solo bu ñu fay wax, dañ naan al shay'u ma ghayrihi ghayruhuma. Dala boo ko booleeg leneen dootul nekk kenn ci ñoom ñaar. Cim xel rek, suñ boole woon am soow akum suukar, soow mi day soxla suukar si pour mën a tudd njar, waaye suukar si day soxla soow mi pour mën a tudd njar. Ku ci ne da ngay soxla sa morom. Aajowoo boobu di suukar si di aajowoo ndox mi, ndox mi di ko aajowoo suukar si, aajowoo la Yàlla dul def. Su aajowoo xas ba am rek, Yàlla daal di jeex. Te ku ne xam ne ñaari ñi bu leen boolee ñu tarkib, kii day soxla kii, kii soxla kii. Loolu day daal di dàqu ci boo ko xoolee ci teg comme cim xel rek. Beneen bi des mooy Yàlla lu booloo la, luñ dul séparé la, lu dul xaajaloo la, loo xam ne dana aajowoo, dana namm la, waaye li muy namm ci moom lay bawoo pour mu faju, du ko amee, du ko faje ci bitti. Moom Yàlla noonu la bindoo, kon nekkul koo xam ne li muy fajoo ci feneen la koy jëlee. Yàlla nag indi nañu ci Alxuraan ay lay, lay yoo xam ne day wane ne moom moomu du doomi sunu borom te du Yàlla. Bi ci njëkk mooy nee na day alku, nee na Isaa day alku comme ni ngeen di alkoo. Te Yàlla jul alku moom musiba mënu koo weesu, parce que dañuy jekk ba ci yàgg àdduna bi taxaw, lépp ne këcc taxaw, dara yëngatuutul, kenn surveilletul kenn kiy def li muy def. Ca loolu dara mënu koo gën a yéeme, ndax alku googu nga xam ne ni Yàlla day alku. Te loolu lu jomb la, lu mënul nekk la. Te Yàlla moom wax ne amul kenn koo xam ne defal nañ ko muy sax, ku ne da nga faatu. Te wax na ne Isa ibnu Maryama dina ko faat. Qul fa man yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al masih ibna Maryam wa ummahu. Danaa faat Isa ibnu Maryam, waaye tamit danaa faat doomam ja. Kon faatu googu mi faatu bokk na ci li tegtal ci lu leer ne su fekkonte ne ab yonent, ab Yàlla la, Yàlla moom wax dëgg Yàlla du faatu. Te ñoom nangu nañ ne Isa ibnu Maryama dina faatu. Loolu day wane ne lu dàqoo la ak Yàlla.
Luy nuru sax faatu sax Yàlla du ko def. Lii nuru faatu bokk na ci naax, bokk na ci nelaw. Yàlla du def loolu, ndax bu ko defee rek li échappé day daal di bëri. Laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Ñaareelu lay bi, layub ñaareel bi mooy day lekk. Ndaxte doomu aadama su xiifee, luy lekk lu da ngay xiif, te soo xiifee da ngay jekk daal sa xel daal di nekk ci li nga war a lekk pour nga dem mën koo lekk rek. Jamono yi ngay jugee di dem di lekki loolu mooy la lay faj sa aajo yow ci sa bitti la nekk. La fekk ngay aajowoo leen loo xam ne ci sa bitti la nekk rek, day wane ne yow lu manqué nga. Kon Yàlla looy mooy wane ak matam, te Yàlla dafa leeral ne Isa ibnu Maryama day lekk, moom ndeyam ca dañuy lekk, te lépp loo xam ne day lekk day aajowoo la muy lekk, te aajowoo googu lu koy def rek du mënoo nekk Yàlla, ndax Yàlla du aajowoo. Mal masih ibnu Maryama illa rasulun xad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taam, dañ daan lekk ñam. Ba tax na yonent sallam waa Najraan bi muy ay nasaraan lañ, bi ñëwee ci moom di werante moom ba werante moom xaw koo sonal, lu mu leen wax ni leen kii da daan lekk, ñu d'accord ci loolu, waaye teewul ñu jàpp liñ jàpp rek. Kii da daan def li nit di def lépp, waaye teewul ñu jàpp si lu bàyyi. Yàlla lu mu ko mujj digal dana ko yow daal jàppal Fatima ak Xuseyn ak Xasan nga yóbbu ca ñoom, nga ne leen bu fekkente ne ñun ak yéen am na ku ci waxul dëgg, Yàlla na alkande dal ci kawam. Ñu daal ñoom ñu daal daw res, daal daw ñoom ñëpp gaaw, ndax xam nañ ne kii lim leen di wax lu am la, lu wér la, ndax ki ñuy wax ne Yàlla du Yàlla. Fa man xaajjaka fiihi min baadi ma jaaka min al ilmi fa qul taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil wa naj'alullah fa naj'al la'natallahi ala al-kadibin. Ñetteel bi mooy am na kum nuróol, te Yàlla du am kum nuróol. Laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Moom amul ku muy nuróol, te Yàlla wax nañu ne Isa am na ku muy nuróol. Mooy ne fi mu jaar ak ñoom, nga xam ne jaaru ko ci nutfa ak yooyu ba mu àgg, Aadama it noonu la ko bindee. Nee na ni ma ko bind moom ni ma bind Aadama ñooy mooy kun laa leen jaarale, waaye jaaraluma leen ci ñu jaar ci état bi nga xam ne nii moom lay ëmb di jaar ba mën a ñëw ci àdduna ci diggante góor ak jigéen. Kon loolu tamit wax nañu ko, mu ne inna masala Isa inda Allah ka masal Aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun, muy kalima boobu. Li jaaxal nit ñi nag mooy koo xam ne day defar picc rek daal koy ëf, mu daal di nekkum picc naaw. Li ko wër, li gën a yokk ñu yàllal ko, loolu bokk na ci. Te loolu Ibrahima def na ko te yàllaaluñ ko. Ibrahima Yàlla ne ko fa xus arbaatan min at-tayri, jëlal ñeenti picc nga daggate ko ba mu sew ruuj, nga teg ko ci montagne yi ba mu tasaaroo, ba mu leer na li munta boolooti, waaye dinaa la jàngal nan la ñuy rayee ak nan la ñuy dekkale. Ibrahima moo dekkal, moo dundal, moo leen rey, moo leen daggate, tasaar leen, yóbbu leen ci montagne yi, après mu waat leen ku ci nekk di dox di ñëw fekk si ko. Alxuraan moo ko wax, wax bu leer: fa xuz arbaatan min at-tayri fa surhunna ilayka summa aj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa ud'uhunna ya'tinaka sa'ya. Kon loolu moom lu leer la. Kon kooku Yàlla def na ko, waaye lépp ci iznillah la ko defee, ci nammeelu suñu borom. Kon loolu lu war a dañ la ci ne loolu warul tax nga nekk Yàlla. Beneen suba bi ñu indi mooy wax ne dañ koo pendre, te moom kenn pendre ko. Bokk na ci li nga xam ne ni yahudi yi, kuñ pendre ku ne dañoo jàpp ne da ngaa am malédiction nga am. Maanaam ci seen téere ba boo demee da nga fay fekk ne képp kuñ pendre mooy koo xam ne nii ku ŋàññu nga, ku amul solo nga, ab warkat ngay doon. En général sa mujj mooy dañ lay pendre. Wax dëgg Yàlla, ko am xel da nga xam ne ab yonent bi Yàlla mën naa mucc na ci ñu koy pendre. Kon yooloo tax Yàlla nee na maa ko setal ci pendre googu ñu ko bëggoon def, nga xam ne ku ñu koy def daanaka ab laan ngay doon, après dañ lay rëbb. Nee na maa ko ci teg, maa ko ci setal. Waaye yemuñ ci, man maa ko fa jële, maa ko fa jële jële yoo xam ne ni mun naa am ci nelaw la ko jële, mun naa am ci nu mu ko jële, loolu moom moo ko xam. Waaye kam ko nuróoleel mooy ku ñu woyee Zida. Zida benn waaye la woo xam ne ci 12 xawaar yu ni la bokkoon, waaye dafa wor ca war nag. Inna Allaha la yujzi kaydal xaa'iniin, ko xas boor moom Yàlla nekkul sa waay. Moo tax woote na ba sonn naan ay Yàlla, ay Yàlla, mais Yàlla kiiwu ko, da koo bàyyi rek ñu def ko li ñu koy def. Ñoom nag moom lañ jàpp pendre ko, waaye jàpp ne Isa la ñu pendre, te fekk kenn pendre Isa, ndax Yàlla loolu la wax ne ko inni mutawaffika, man maa lay yéege, maa lay nelawal, wala ma def la loo xam te ni dana tax nga nelaw ba kenn du la loolu. Ba pare su ma paree daal lay yéege, su ma paree nag daal lay setal ci li nga xam ne moom lañ la bëggoon a def, wa raafi'uka wa mutahhiruka. Ñu bari nag dañoo foog ne tawaffi lenn rek la mën a firi ci arab mooy dee. Déedéet, tawaffi day firi dee, waaye day firi ay nelawal. Yàlla moo wax ci Alxuraan: huwa allazi yatawaffaakum bil layli wa ya'lamu ma jaraxtum bin nahaar.
Suñ borom moo leen di nel yatawaffa la jëfandikoo, te nee na maa leen di nelawal ci guddi gi, waxul maa leen di rey de, maa leen nelawal ci guddi, te su ngeen xëyee su ma xam li ngeen fi def. Waaw, suñ demee wa yab'asukum fiihi li yuqda ajalun musamma, bu ngeen demee ba seen àpp war a jot, maa leen fi jële, ngeen fi jóge. Kon su fekkonte ne da ngaa firee loolu ne dee la, kon jafe-jafe bi am mooy Yàlla guddi rek lay rey. Su ko defee dañu daal di commencé sikki sàkk ci mat kat kàttanug Yàlla, ku dee guddi rek lay mën a rey, kooku moom Yàllaam day daal di des. Kon nga xam ne kon loolu waru koo mën a firi, mooy dee day firi nelaw. Te Yàlla expérience boobu won nañu ko, mooy nelawloo na ay nit ay ati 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 at. Fa darabna fi adanihim, muy ashaabul kahfi sinina adada, ay at yu baree baree bari mu nelawal leen. Kon loolu suñu borom loolu jaaxal lu ko. Te bu fekkente ne da ngaa jàpp ne dañ koo rey ca pendre boobu, yow jullit bi, lu wuuteeg lu suñu borom lay wax lay doon, te suñu borom waxam du am lu juuna di ko wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Nee na man reyuñu ko, pendre luñ ko. Yow ba wëlbati koo firee lee dee rek, daanaka contradiction day daal di am. Suñu borom dana dogal na Isaa dana ñibbisi, te bu ñibbisee dana faatu, ginnaaw ba mu nekkee benn imaam boo xam ne ci ñun lay bokk, comme ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaare. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na dana ñëwaat, waaye bu ñëwee day nekk benn imaam ci yéen, aadil bu maandu, boo xam ne dana leen guider ba ngeen gën a xam, ba ngeen gën a jub. Waaye tamit du tayam, dana dem nasaraan si li nga xam ne nii ëppal nañ ko yépp, mu dindi ko ci muy toj lu mel ne croix yi, waaye rey lu mel ne mbaam xuux yi. Loolu Yonent sallallahu alayhi wasallam xibaar nañu ne loolu dina am. Kayfa antum ida nazala ibnu Maryam fa fiikum wa imaamukum minkum. Waaye walladi nafsi bi yadihi, wax na ne la yushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman adlan fa yaksiru salib, waaye wa yaqtulu alxinzir. Kon loolu dina ko def moom Isa ibnu Maryam. Lii wane ne pendre ko bokk na ci mooy ki ñu doon pendre, ñoom seen téere yépp indi na ko, mooy da doon yuuxu ne ko: "Yàlla dag may bàyyi, ay Yàlla dag may bàyyi, ay Yàlla dag may bàyyi, dag maa nar a bàyyi." Yuuxu yooyu mu doon yuuxu ba ñëpp di ko dégg, jomb nit ku am jom sax jomb na ci moom. Waxuma laa nag koo xam ne ab yonent la, waxuma laa koo xam ne nii sax nag doomu Yàlla la far. Bu nekkoon doomu Yàlla sax loolu dana ko jomb. Kon yooyu yëpp day tekki ne kiñ pendre moom du moom. Nee nañ li tax ñu pendre ko mooy bàkkaar bi nga xam ne nii Aadama defoon na ko, mu ne ci ñun, ñun ñu doon bàkkaar boobu, moom la bëggoon a defar suñu digganteeg Yàlla, moo tax ñu pendre ko, mu sacrifier boppam. Waa lii dëgg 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 jafe-jafe mooy ndax sa bàkkaaru moroom da nga ko bàkkaaroo. Loolu day wane ne maandug Yàlla day daal di commencé des, ñu bëgg laa àtte ci bàkkaar boo xam ne ni bàkkaaru keneen la. Beneen bi ci des mooy bu fekkente ne bàkkaar boobu nga xam te ni nee nañ moom lañ ñëwoon pour dindil ñu ko ba ñu mëntu joo defee bàkkaar, kon lan moo tax jamono yi mu gënee àdduna sax fa la bàkkaar ëppee? Kon bàkkaar mi ngi continuer ba léegi. Beneen bi ci des mooy bu fekkente ne ñun bàkkaar yooyu la fi ñëwoon pour dindi ko ba mu set, waaye kon yowmal xiyaam lu ñuy àtte? Kon seen téere mën nañ ci effacer xisaab, maanaam Yàlla taw di àtte jaam bi, mën nañ ko dindi, ndax ku defutul bàkkaar jëlu ñu lay àtte, ndax ay bàkkaar ay baax baax dong la ñuy àtte yow. Kon loolu day wane ne loolu lépp ay wax la yoo xam ne ni amul njariñ ca taxawul. Waaw, kon jëratul ñu leen tere dara. Ku xëy soo mën ngaa dem sàcc, mën ngaa def la la neex, ndax bàkkaar yi effacé nañ ko, baale nañ ko pare ci bi ñu reyee bakkan boobu. Kon loolu lu wax ju juuna di ko la. Kon liy tegte leen ci Alxuraan junj na, Yonent bi wax na leen dana wàcc, Alxuraan na moom daf ko junj ci ne Isa ibn Maryama dina wàcc nekkaat ci yéen. Mooy fa mu wax ne in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alna masalan li bani Israil, ba fa aaya ba jeexee, fa mu ko tëje mooy lan? Wa innahu, moom Isa moomu, la ilmun li saa, ay la alamun li saa, mandarga la ci yowmal xiyaam ak wàccam. Kon loolu day tekki ne te siyaaxu aaya bi yépp boo ko jëlee, Isa ibn Maryam la doon waxal, ba mujj gi mu ne mandarga la ci mandargay yowmal xiyaam yi. Bokk na li waral ne moom mandarga ci mandargay yowmal xiyaam yi, su ñëwee nga xam ne ni Yàlla daf ko préparé, yemu ci, mooy daf ko nar a def mu nekk imaam ci ñun, mooy jàngal na ko Alxuraan ba man ko, waaye jàngal na ko tamit sunna ba mu man ko, ngir bu ñëwee noo wax ñoo wax ne imaam la, mu mën koo nekk. Comme nam ñëwee woon fekk waa nasara wa yahudi indi loo xam ne ni bokkul ci li Tawraat nekkoon ci seeni bakkani bopp, mu dindi ko ba mu set wecci. Naka noonu rôlam day ñëwaat, bu ñëwaatee fii, dindi li nga xam ne nasaraan dañ ko fay naroon a wax te muy lu juuna di ko, mu defar ñëpp ba ñëpp nekk nit ñu am xam-xam. Moo tax waxoon ne la tax ñu indi ma ca waa banu Israil ci yahudi mooy lan? Wali uxilla lakum baada allazi xurrima aleykum. Ñii dañ doon araamal, man ma ñëw daganal leen li ñu doon araamal. Loolu mission la. Mission bi ko fi indiwaat tamit bokk na ci li koy leeral Alxuraan, leeral ko mooy ci ñun wa yuallimuhu alkitaaba wal xikma. Nii ne Yàlla nee na maa ko jàngal Alxuraan, waaye maa ko jàngal sunna.
Wa Tawraat wal Injil, ma jàng ko Tawraat, jàng ko Injil. Ba mu ci idaafee Tawraat defaat ci Injil, nga war a xam ne al atfu yaqtadil mugaayara. Kon la muy wax kitaab ak xikma mënut a nekkati Injil ak Tawraat. Kon Alxuraan la ak sunna, comme ni mu leer ci ay yu bëri ci ne Alxuraan sunna mooy alxikma wal kitaab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy afaman kaana ala bayinatin min rabbihi, ki nga xam ne indi na lu leer jëlee ko ci boromam, te mooy Alquranul Karim, mooy Muhammad. Waaye wa yatluuhu shahidun minhu, après dana ñëw ci ginnaawam, dana ko topp. Kat moo koy topp? Shahidun minhu, koo xam ne jotoon na koo seede ba noppi. Te Isa ibnu Maryama lañ gis ne moo fi seede yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Isa ibnu Maryama tamit moo fi ñëw ginnaaw Muusa. Moo tax aaya bi continué wa min qablihi, ca kooku avant ñëwoon na lan? Kitaabu Muusa, téere Muusa ba la ñëwoon di ko jàngale. Kon dangay xam ne ci Isa lay waxal, imaaman wa rahma. Kon yëpp ay junj la yoo xam ne wane na dana dikk, te bu ñëwee dana doon ku baax ci ñëpp, dana defar àdduna. Waaye wax nañ sax ba wax ne dana rey Dajjaal boobu nga xam ne nii ku nar a sonal àdduna lay doon. Waaye nag lii ñuy wax lépp ak li ñu fi wax lépp, ab jullit bu ko weddee, su weddee ne maanaam Isa Mariama dana wàcc, bokkul ci li nga xam ne ni ay yaqiin la ci, maanaam nekkul loo xam ne sariix xat'i la ci dalil, maanaam weddi ko génnewul ci diine yi, kenn du ci takfir kenn kii du jullit parce que dafa weddi loolu. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.